Mbégte di amaat kontaan di siyaare mbokk internet, rawatina mbokk Sénégal 5.com. Kii nag ma toogal, xam ngeen ko, jëli woon naa adversaire am, mu ne ma moom cons lamb la bëgg. Te kii nag ku nekk xam ne lambam combat ñi si jot a jaar yëpp moo Fourière ay prix diplôme moo yeneen ak yeneen. Tey nag moom leen jëti fas yéene waxtaan ak moom. Mbër, maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi lay fay Siteu, di wax a'uuzu bi kalimatillahi taamaati kulliha min sharri ma xalaqa. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal suma ñaari waajur, Yàlla xare leen aljana. Di la wax ni yaa ngi caara yee.
Maa ngi tey Caaroy, ma ñëwoon pour ñu waxtaan tuuti sa combat bi nga jéem muy le 9 bii nii, le 9 bii nii incha Allah. Choix bi yow moom la woon wala choix bi promoteur bi moo la wala kan moo la proposé la Ndiaye Tine, ak tamit lan moo la may fit ba nga jël avance Ndiaye Tine?
Ndiaye Tine xanaa du mbër.
Mbër la de.
Waaw, loo tax ma jël ko. Waaw, kon moom nee na avance am da doon tourné, man sama avance tamit da doon tourné tamit.
Yéen ñaar ñëpp seen avance da doon taxaw.
Waaw, léegi ñu boole ñu dañuy bëre rek le 9 incha Allah, ma ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam rek.
Wàccaa bi fan nga toll?
Pare nañ, waaj nañ lépp, xeex ak physique ak contact ak yëpp pare nañ. Waaw, di ñaan Yàlla le 9 Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam comme nu ñu daan suturaalee.
Comme li ma ko waxoon rek, moom magam jógee si victoire, nee na mu ànd ak moom doon préparé, fu magam dugg mu fa doon dugg. Yow it yaakaar naa sa mag doon bëree ba mu bëree ba pare Yàlla may na ko ndam. Moom it xam naa ne entraînement yi benn la woon. Est-ce que jamono ji xanaa amatul kenn ku naan lii ma dese wala lii ma dese? Bu ma juumul yéen ñëpp pare ngeen ci côté yëpp.
Waaw, man moom pare naa moom, xaw ma nag borom. Man moom.
Moom nee na pare na, nee na bu leen neexoon jour combat bàyyi ma jóge sax, nee na bu ñu leen woon mu ñëw bëree.
Man maa ko njëkk a wax bi ñuy jël avance, li ma ko wax moo gën a clair. Dama ne ko nañ yéeg ci kaw ñu dem bëre ji, ku man sa morom jëlee ci immeuble bi. Kon man maa gën a pare. Man moom combat ma ñàkk am combat damay entraîné. Làmba ji dama see dugg ak xel mu dal te damay liggéey, caaxaanu ma di sama moroom yi am ah damaa war a am lu ko double di sans comprendre. Dama fas yéenee jàppale Ndione ci làmba ji ndax moom moo ma yor fii si kër gi. Di sans comprendre, depuis sama papa génn àdduna ba léegi moom moo ma yor, même bi muy dund sax moo ma yor. Moo taxit damay rey sama bopp pour dimbali ko ci kër gi.
Parce que sa biir wax nga ne bu njëkk nga ne signature contrat ba nga ko waxoon na yéeg ci kaw, ku man tëmbal sa morom.
Waaw, kon moom saa wax lay waxaat rek. Waaw, moom damaa foog ni xam naa daf ma faa nag. Li ma waxoon rek lay waxaat. Sa déglu naa interview yi mu jot a wax yëpp.
Waaw. Naka nga gisee état de Ndiaye Tine ak naka nga xalaat pour bëree moom ba génn si te doo si am jafe-jafe?
Ni ma daan bëree ay moroom di leen daan, noonu laay bëree moom daan ko. Ndiaye Tine jaaxal, Ndiaye Tine matul 1000 kees. Matul 1000 kees. Day daanu incha Allah si kàttanu Yàlla.
Combat bi séntu ko si xeex bu bëri.
Ñun pare nañ lépp, ñu nga boo dem xare moom pareel lépp, ay bëree xeex ak yooyu yëpp pareel. Ñun tëlewuñu dara.
Sànq wax nga ko sa biir wax nga ne moom si yow say combat dafa gaaw te moom combat am dafa yéex. Est-ce que tamit loolu yaa ngi koy bàyyi xel toujours ba nga codifié ko wala lan?
Ndiaye Tine man ak moom gëwuma sax mu yàgg. Moom rek laa gis mbër moo xam day mën mbër fuuf di ko yóbbu 200 minutes ak 300 minutes. Man su ma lay jàpp di la daan du yàgg.
Moom koskatu combat la, moom gis nañ combat yi day diire. Combat bi dañoo gis ne moom da koy cons te yow sa combat day gaaw. Est-ce que stratégie boobu tamit yaa ngi koy bàyyi xel pour bu combat bi yàggee bu sonal Ndiol?
Non, nu may sonale, man may xale bu ndaw. Ndiaye Tine moom moo mag, man xale bu ndaw laa. Sans comprendre, combat bi bu doon fii ba ginnaaw suba dama koy bëre ak moom te ñaanuma Yàlla sax mu yàgg fa, su ma koy jàpp di ko daan si kàttanu Yàlla. Sama gëm-gëm nag laay waxee.
Yaa ngi seetaan combat Ndiaye Tine wala jotoo ko siifur yenn combat?
Ankay am na combat mook Alboury, fekk na ma stade.
Fekk na stade.
Seetaan naa ko waaw. Comme ni muy demee stade di dal samay combat rek, noonu laay demee stade di dal si combat.
Wax na ma ko, nee na bu dee ñetti combat wala ñeent mu ngi ci biir géew bi toog di la seetaan. Moo tax nee na faay bu mu lay daanee moom jaaxal ko.
Non, moom yàgg na maa seetaan. Waaw, ndax man sama journée day neex, ku dul moom mbër bu dul moom sax yeneen mbër dañuy ñëw di seetaan sama journée.
Waaw. Di la bàyyi xel wala?
Non, muy ambiance ak côté bëreeg yëpp. Combat yi neex laay bëree.
Ba nga dugg si làmb yàggul, mais gars yi dañ laa teel a ràññee si làmb. Rakku mbër gi moo ko waral wala bëree daan bi moo waral lool?
Non, boo nee fii naan rakku mbër, rakku mbër te doo daan ba doo entraîné, doo dem fenn. Man damay liggéey te li may liggéey dama koo gëm. Su ma demee nag li may liggéey loolu la ma Yàlla fay si géew bi. Mais rakku mbër, rakku mbër te doo entraîné, doo daan kenn, doo dem fenn. Loo tax ngeen ñëw seen caméra fii di ma introsé.
Dëgg la. Ñu gis na sa combat yu si bëri da nga doon dem Gambie dafa benn diir. Combat bi bu ma jumal dem nga Gambie, mais diir bi yàggul parce que Ndiol da doon préparé. Da ngay delluwaat Gambie wala lu si da ngay toog Sénégal liggéey ko?
Combat bi man damaa ñëw naa di maa ñibbisi. Man Gambie am naa fa un mois 15 jours xaw ma. Te sama six combat yi ma mujjee dem yëpp fa laa doon dem, Yàlla di ma suturaal di ma may ndam. Nit ki la nga daan def mu lay jig bu ko bàyyi. Te su ma fa demee dama fay dem ak xel mu dal. Su ma demee damay entraîné ba waaw ba entraînement yi métti daal. Yéeg din ba sonn. Di lekk-lekk gu neex. Di si gërëm nag ku si mel ni kër gi ma nekkoon, anti nday moom moo ma yoroon.
Sama tante jooju maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Si li ma bëgg rek la doon def. Di ma jox may lekk ginaar, ay ice cream, di ma jox may naan soow. Man daal lu ma neex rek la ma doon def. Di sant jëkkëram tamit lay baaji, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm suma mag Imam Fall, moom ma doon fayal salle bu seer, salle bi gën a seer Gambie, fa laa doon entraîné. Xaalis bu bëri la doon fay, aw ma fayam. Di gërëm Youssou Boy bi may ñëw tamit, may na ma xaalis bu bëri te moom ma doon jox l'argent de poche foofu ma fa nekkee. Di gërëm cee tamit suma mag, doon na ma jàppale tamit si entraînement yi. Di gërëm Gambie yëpp, di gërëm sama gars yi vous bi ma doon toog foofu, su ma ko tegee si loxo Pam Modou ba ci Ose mi gën a ne booy, nuyu naa ñëpp.
Différence bi diggante Gambie ak Sénégal lan la ba mbër yëpp daw di wuti Gambie?
Waaw, comme te ñun mënaguñoo dem États-Unis, mënaguñoo dem France, mënaguñoo dem fenn, ah ñu dem Gambie rek. Te Gambie maanaam li ñu fa yóbbu mooy lan? Maanaam boo nekkee caare yi, xam nga caare dafa neex te dafa bëri ambiance. Des fois dara day am nga bëgg a dem te da ngay ne si combat. Bu dee Gambie nag, xam kenn boo mën a dem si yu bëri, xam nga ñu bëri xamuñu la fa, c'est comprendre entraînement ñëw toog nga fay def. Loolu tax ñuy dem Gambie pour reposer daal.
Laaj naa ko tamit benn laaj, ma ne ko bu ngeen bëree ba jaxasoog Njool ba nga yegg si wetam gi, loo nar? Mu ne dina lay buddi ba si ko dóor ci suuf. Ma ne ko est-ce que attan nga ko? Looy tontu si loolu?
Àggaguñ ci. Yàlla nañu Yàlla suturaal, may ñu jàmm ba la neuf ñu dem si Ndiaye Tine. Bëreem bépp lañ xam.
Moom Ndiaye.
Ndiaye Tine bëreem lépp laa xam, te incha Allah la neuf dina xam ne mënul ci man dara.
Kon wet googu muy wax noonu, kon jàpp na dafa yegg.
Na ñëw ci wet gi. Bu ñëwee ci wet gi, bu dajaatee beneen mbër sax day ragal def pour moom la ma ko defoon, loolu la ko beneen mbër di def. Maa nga dàq bëre fop.
Moom nee na moo la dàq bëre.
Ndiaye Tine day forcé.
Nee na dóor na fi mbër mu daanu.
Man ma dóor ñaari nit ñu daanu.
Waaw, moom de noonu la ko limee.
Voilà, moom kenn mbër, benn mbër la fi dóor mu daanu, benn mbër. Man ñaar laa am.
Ñaari kaaw.
Waay.
Nee na te wax na ma tamit, nee na bul dof doflu ba yegg si wetam moom, parce que moom day mboot, day def lépp, te nee na mosagut a mboot mbër si làmbo ji ba toog si kawam, mais nee na boo yeggee si wetam bi da ngay gis loolu.
Ndiaye Tine, barke Alxuraan, mënuma mboot, barke Alxuraan.
Foo teg loolu, mbër?
Waaye yow Ndiaye Tine bëriwul soit yi ñu waxante dëgg. Samay combat boo ko seetaanee, nga seetaan combat yi Ndiaye Tine, di nga ne ñaari bëre yemuñu. Nga xool ni may daane ak moom ni muy daane. Day forcé. Man dama am doole pare te damay bëree xel, te samay combat dama koy teg ci yoon, waaw.
Bu arbitre ne prip, yaa ngi Ndiaye Tine, kan mooy attaqué?
Man xam nga ma, man du ma dellu ginnaaw.
Moom it nee du dellu gannaaw.
Waaw, kon kay day neex.
Kon mën nañoo jàpp ne moom kenn du yegg sa rëdd morom.
Man moom du ma dellu ginnaaw. Yow xam nga samay combat bu baax a baax a baax. Ku bëre neuf combat, musuma am avertissement ay kii en arrière yi, musuma ko am.
Si làmb.
Ci làmb musuma ko am.
Wala ñu dagg la lekk sa xaalis.
Musuma ko am, musuñu maa dagg tamit ci làmb. Sama combat musu durer une minute ba ma dalee bëre ba léegi. Waaw, kon nekkul loo xamante ni man da am na lu may sóor si Ndiaye Tine ak déet wala naa ne laa seex ak moom, jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla, matul mille kees.
Ndiaye Tine moom. Wax na ma tamit benn wax ne bu jour ba magam moo koy dar. Xeex bu mu indiloon Boy Niang bu ko raw mu la ko jencal, parce que nee na dóor mu daanu la woon, te jour ba yow la ko nar a jox.
Waaye magam moo di kan?
Waaye moo indi magam, magam moo koy indi si combat bi.
Waaw, magam ñëw.
Nee na Xeex bu doon bu dugaloon Boy Niang si wet gi yëpp, nee na bu ñëwee dina la ko dooleel.
Waaye na ñëw, man bu ñëwee bàyyi ma ñëw moom may indi rek day gën a neex. Waaw, moom magam la yaakaar, man sama mag laa yaakaar. Waaw, na indi magam, mën di sama mag rek, mais maa ngi moom ñoo ne si géew bi.
Lan lañ mën a xaar si Ndiol grand combat bi mu nar a ñëw Iba Mar, si wàllum supporter, wàllum ay chorégraphie ki bees ak yooyu?
Waaw, di woo waa Thiaré rek comme ni ma ko daan defee. Thiaré même su ma leen owul sax dañuy ñëw. Li ko mel ni lu mel ni waa Faaleen, booy waa Faaleen yi, aw ma seen fay. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sëñ daam ba si ñoom Baye Ndiogu ba ci ki si gën a ndaw seen groupe boobu noonu. Waa Faaleen ñoom ñëpp ak sama ñoom papa, ñoom Alaay, ñoom Ablaye Kébé, nga xam ne ay mag lañ, nga xam ne dañuy dem stade. Isaan comprendre. Maa ngi leen oo waa Faaleen gépp, Njóobeen, Maareen, ñëpp. Di woo waa Ngéyeen, xam nga, pour ñu ñaanal ma ma am ndam comme nañ ko daan defee, ñëw dem stade, ñu dem Iba Mar, yaa ngi comprendre. Daan waa ji mu jeex.
Daan waa ji mu ñibbi. Lan ngay ñaax autorité Thiaroye?
Waaw, pour ñu jàppale ma rek. Man moom soxla ma xaalis. Soxla ma xaalis, bu leen ma may dara ci xaalis. Autorité Thiaroye yi dañ ma may billet, ay billet laa wax, ak ay oto kese, mais xaalis moom baax na. Loolu rek laa leen di ñaan. Ku ci mel ni ñoom Jiba ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a doon maire, ay ñoom El Mamadou Ndiaye, moom samay combat da siy jàpp bu baax a baax a baax. Maa ngi koy woo si combat pour mu jàppale ma. Di gërëm suma mag nag, Baye Ma Ndione, moom bu ma kenn jàppalewul rek, moom mooy premier jàppale bi. Waaw, li may defal kenn du ma ko defal, barke Alxuraan. Li may may sax duñu ma ko fay ci làmb. Isaan comprendre, kooku nekkatul mag kese, sama papa la. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mook jabaram Rose. Di gërëm suma mag yëpp, di gërëm suma doomu baay tamit.
Promoteur bu tëgg làmb ji bii nekk première journée am. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, lu yaakaar gi am si ñun ba tëgguñu. Yàlla bu yaakaar goog tas rek. Ndax bu dee sama côté moom, bu dee mobilisation la bëgg, moom xam na bu baax moo tax mu tëgg ma. Ndax moom amateur la, yàgg naa seetaan làmb. Nii nii rek moom ma doon woo di ma wax combat. Waaw, te bëreegu ma. Kon kooku am na yaakaar gu am si man. Yaakaar gi am si man, yàlla bu mu tas rek.
Kontaan naa si yow.
Siteu, waaw, maa la gën a bëgg yéen. Waaw, di gërëm sama benn xarit Sora. Moom mami jabaram. Daf ma tuddee doom, xam nga. Te loolu nekkul lu ndaw. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ok, di gërëm sama gaa yëpp ñu waaj nag. Ok.